Bienvenue dans le somptueux cadre de Diwan Décor. Contemplez ce magnifique showroom qui vous fera rêver. Pionnière dans le domaine de l'ameublement au Sénégal avec ses 20 ans d'expérience, plus connue dans la commercialisation des meubles classiques, Diwan Décor est rentrée dans une nouvelle ère de modernité avec une gamme de meubles contemporains très tendance. Cim Diwan Décor, bu ñu innové nga xam ne ay ndaanaan a ngi nii cey Diwan Décor. Am équipe bu jeune te dynamique, bu ñu la indilee lépp loo xam ne da di salon, nga ne Diwan Décor fii la bët yam. Bu ñu la tegalee sa dressing sur mesure, ah, Diwan Décor cëm, macha Allah. Ay yow Diwan Décor, lépp loo xam ne da di ay meubles yoo xam ni moom ngeen doon rêvé, Diwan Décor indi na ko. Lépp loo xam ne da di defaral la sa kër sur mesure, chambre à coucher yi ngeen doon rêvé, Diwan Décor indi na ko. Table à manger yi ngeen doon rêvé, Diwan Décor. Am service après vente de qualité. Dugal ci suñu site internet www.diwandécor.sn wala ngeen wooñu ci 77 827 59 59 wala 77 167 97 74. Diwan Décor daal, sa dëgg-dëgg amul morom.
Ku doon laajte Faali ngoy a ngi nii. Waaw, première dentifrice en poudre au Sénégal mooy poudre Magique Sourire, dentifrice bi gën ci weexal bëñ te di leen jox dentition bu rafet. Teg ci nag mu am gel dentifrice bu ñëw feelu ko. Gel dentifrice Magique Sourire moom it sakkan lool te baax ci gémmiñ. Lu bees a bees, poudre Magique Sourire citron yegsi na, muy weexal tàll sa bëñ boole ci xet bu sensuel. Poudre Magique Sourire limon laa lay tegal nii de. Leneen li bees mooy poudre noire au charbon actif. Loolu la ñëpp di wër. Poudre noire au charbon actif dafa ay loolu ci ay tache bëñ yi leen di cigarette, ataaya wala café yi di jox. Teg ci nag mu ay loolu ci ay carie, xetu gémmiñ ak plaque dentaire. Xanaa du Magique Sourire moo complet? Ni xet bu neex baaxee ci yaram, noonu la baaxee ci gémmiñ. Ak fu ngeen mën ci nekk, gànnaayu leen seen spray Magique Sourire. Seen gamme Magique Sourire mën ngeen ko fekk ci boutique cosmétique yi, pharmacie yi, supermarché yi wala marché Sénégal yépp.
Dimbali ma ngir Yàlla, ngeen toogee tamit nag.
Eh, restez sage de.
Boo bëggee kër gi seet.
Madame, ça va?
Ba takkoo ba ngay dugg, xanaa yëgul li xew.
Eh, jàppaleel kii.
Pour lan?
Maa ma dimbali ko.
Yow yaa ngi joxe sama secret bi.
Maa la jàppalee lii ci raxas bi. Pour parce que kanam nag sonnoon nga.
Kër yu weex, sa yére di xeeñ neex, ak Harmonia dangay set, sell di feex. Loo sol ñëpp lay xool, booy fóotee Harmonia dafa noppale lool, teg si du jël sa temps. Ak Harmonia sa kër dafay nes nes ak Harmonia.
Jigéen sama, xanaa yaa fi jaar?
Harmonia mi moo fi jaar.
Nga ni ma?
Waaw, Harmonia sa kër tey set tey xeeñ lu neex.
Kon daal jaaraama Harmonia, moom mi delloo si jàmm ak harmonie ci sama kër.
Ak Harmonia, sa kër day nes nesi.
Gannaaw ba mu réussir lancement au site internet bu Héritage Couture, teg ci application mobile bu Héritage Couture, Modou Gueye, l'homme des innovations, ku innové ci ñaw ñu ne Modou Gueye. Waaye nag bi yoon showroom boo xam ni kenn mësu koo gis ci Sénégal, le Modou Gueye Héritage ubbi fan zone de captage rond-point EMG. Modou Gueye Héritage, 00221 77 643 80 59 ou le 00221 78 636 0203. Héritage Couture, l'héritage de la mode.
Boo amee sa kër bëgg a def say finition, King Paints egsi na. Bu ngeen bëggee peinture bu am qualité, tàmmu leen King Paints. Boo peinturé ba mu rafet, mën nga toog diiru benn at, ñëw raxas say mur, mu mel ni yaa ngi koy door a peinturaat. Ak King Paints am ngeen multitude choix wu couleur. Rax ci dolli nag, mën nga peinture tey ci ngoon, fanaan ci tey ci guddi. Am na qualité, originalité, sûreté ak pureté. Boo dee distributeur, quincaillerie ak entrepreneur, laajte leen King Paints. Ñu koy gën a woowee peinture King bi. King Paints nag, 100% d'origine anglaise la. King Paints, le roi de la peinture.
Café bi may naan xorom la may saaf, Ndox bi may naan kaani la may saaf, man dara safatuma, dundu gi neexatuma. Sama xol jeex na, ñun ñaar ñoo ko sekkoon ca ba ñuy door. Wanoon ma mbëggeel, wax ma waxi góor, ba tey nobel bi doon saaga ki door. Sama xol jeex na, muñal na la, déggal na la. Yow nga may toroxal fu ne, nit ñi foog ni maa ngi dund lu neex. Saa yu ma bëggee dem, waajur yi ne ma dee.
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem.
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem. Lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Xam nga léegi man ak yow léegi ñu nekk ay moroom, parce que marié nga te dama fas yéene marié nii nii normal. Gis naa kenn ku bees, nee na damay takk.
Ah, loolu de lu baax la. Léegi lan nga bëgg léegi? Loo bëgg ma
Lan laa bëgg? Yow nga bokk ak man ndey ak baay, bala maa wax ak sama yaay ak sama papa kay, yaay sama kilifa, yow laay waxal ba pare nga lijjantil ma waa ji, xoolal ma ko.
Ah, loolu xanaa tey ba am na diine.
Am na diine, baax na waaw.
Nit ku baax la. Xool ngay mbokkam.
Loolu nga war a lijjanti, loolu kay sa loxo laa koy bàyyi, yow mii di góor.
Ah, bu dee ku baax la rek, bu dee am na yërmande ci yow moom amul problème. Boo ñëwee ñu may la ko, ndax yàgg nga fi lool nag.
Si question bi may xaar de laajoo ma ko, yow doo ma laaj lu muy liggéey, lu mu am.
Soda, li ngeen def seen bopp, loolu du àdduna. Sëy du noonu. Bu dee mën na la suturaal, am na sa yërmande, bu ñëwee ma may la ko.
Waaw, bu mel ni yow de ma jël, sëyal ma te Yàlla rek tax, bañ a xaar ci man togg, bale, raxas, sëy sëy bi.
Soda, jëlal say bagage nga dem, dafa teel, dama sonn.
Su melee ni yow ma jël, yow yaay sëy di bat. Su ma amee ku ma sëyal te Yàlla tax.
Nga dem, man sama jabar newu fi.
Du ma xaar añ.
Dafa non, fii kenn toggul añ sax.
Yow sax yaay Togg añ te man moom añu góor moom wax dëgg Yàlla.
kenn toggul añ. Jërëjëf Soda.
Kon ñu yendu
Jërëjëf, jërëjëf.
Yow yaay sama waay. Non, xoolal, bul xalaat, yow di nga ma gis léegi. Et Massina, je te rappelle. Ok. Waa jànk yow.
Topp téléphone bi rek. Doy nga waar.
Namm naa la de.
Maa la raw. Tu vas bien?
Je vais bien, et toi?
Ça va, tranquille.
Naka affaire yi?
Naka tàngaay bi?
Tàng jër. Waaye yow mënoo ma woon bàyyi nga yéegloo ma, xam nga ne dafa tàng ba pare nga yéegloo ma escalier yi, mu ñu woon toog fi ñu daan toog rek.
Ah, yow xam nga ni ma dama am samay rukk bopp bu ñuy wax waxu bandi ko.
Dëgg la, dëgg la. Yow waa naka mu nag sinon?
Ça va, mais ni nga def? T'es toute belle, macha Allah.
Simple ko rek. Merci beaucoup. Ah, merci copine.
De rien.
Moom nag tem mu gën a lem. Wuy ma, beneen yoon boo may jaay marchandise na nga déplacé wu, yow da nga bëgg lu yomb.
Bàyyi ma nag. Yow foo mënti defee shopping yaay déplacé wu di. Te fii soo ñëwee di nga naan jus, di nga kaa, di nga partager say problème. Qui dit mieux?
Noppi naa.
Ah.
Wan ma catalogue bi ma tànn li may jël. Lii moo tax loo jaay mu jar, wax rek ngay def yow.
Mais nag yow VIP bu toll ni yow naa la bàyyi si mbedd Ndakaaru yi ngay wër. Ñu lay xamal. Ak yu doy waar yi nga war a jënd. Yi daa am ay ruqam.
Ay bi nga ma jaayoon bu le passé mooy jupe bu gàtt bi am per yi. Tas na sama kër, dafa xëy mënul liggéey.
Bàyyi li ngay wax.
Maa la ko yow jox ma ma xool man.
Yi ma am nii de bu ma la ko wanee gëm naa ni dañ leen yeesi de.
Xoolal ay nuisette yu bees tàkk laa bëgg.
Biddanti de dina am.
Lan mooy tendance yi ma xool?
Voilà.
Ay.
Ma ci boole wax.
ak Bandi yow. Oui, xoolal ay ay.
Lii dafa nice ba pare nag kaa ma wax la. Cuuraay yi ma am.
Nga ni?
Huile de massage yu doy waar yoo xam ne.
Yaa ngi tudd yu ma neex waaye mais sama saxtaan bi jeex na la, yow lan nga am fii? Ay bu ko yeggalee li ngay bandi, astafurlah, ko wax de bu mu jëm kaw.
Nee naa la fii rek lañ xaj.
Loolu laa bëgg.
Waaye yaay.
Waaye yaay, yow ku la fekk fii ngay fóot, lan la la war a wax? Yëfu yàq der yi nga mel ni ko amul jànk.
Man daal Seynabou jaaxal nga ma. Lu tax nga ñàkk yar? Xanaa balaa nga wax leen da nga nuyoo.
Ah.
Sama yaram bi di toog nii, may toog nii, yaram bi di yëngatu. Ma bañ sama tension wàcc, moo tax may def di.
Waa léegi man bëgg naa xam yow kañ nga fi nekk médecin ba war a xam tension lu koy yéegal ak lu koy wàccee. Man yow man bëggumaa jommi.
Jommi woo. Tëraay geeg toog bi laa mënatul. Yëngal sama yaram aayut di. Waaye sax lan ngay dox heure bi?
Man damaa warul man daagu ci naaj bu tàng ñëw seet si sama yaay. Am yaay dafa am loo dégg wala maanaam lan la?
Lu ma lay déggal? Naaj gee tàng te xaw ma la ak heure bi ngay dox di. Wala dafa aay li ma la laaj. Bismillah, say jàmm. Damay bàcc. Du gis nga ko. Am sama goro bu baax bi.
Yéex nga koo laaj ci moomu fi yónni.
Nii kay la mën a demee. Sa ñëw bii.
Hasard. Sama karaara moom boo ciy wax dama ciy sawar.
Yii dañ ciy sawar.
Am.
Nim do.
Teel, teel ba pare nga xam lu mu doon.
Enveloppe la de.
Enveloppe. Xam léppam sutura la. 100 000 moo ci nekk.
100 000?
100 000 francs.
Prix mi toll nii.
Waaw, waaw.
Doy dëgg. Ah.
Koo koy karaara. Waaw kay, léegi nag lii daa am ci benn projet bu bees bu mu dugg. Ni nga nekkee sama yaay, noonu nga nekkee yaayam.
Dëgg la.
Te soxlawul lenn lu dul sa ñaan.
Maa ko ñaana ñaanu xaas fi ma toog nii. Li ma bettee nii, kii laa ko bàyyi, borom baat bu rëy bi. Ndax am na jom, bëgg na la, yiir na la. Nay wax amin rek.
Dëgg la.
Góor yi tey di lay boole kurpañ koy dóore ci saaga. Bu la Yàlla may na góor gu lay topp rek nga sante ko Yàlla.
Baax na kon, may Jikko shérif la def de.
nangu shérif la def de. Nga ko kontaan naa ci moom de.
Noobul la, maa koy nangul, waaye lii du dara de, maman.
Ah, dara la de.
Maman, sama cadeau bi parure en or bi mu ma jëndal. Su ma àggee dinaa ko photo ne la ko tey WhatsApp ngay xool nga xam ne maa la dàqale cadeau foofu.
Man may takk or ngaa judd.
Ah. Waaw, baax na daal. Xam naa ne man maa ngi ñëw dem. Balaa moo wàcc te du ma fi fekk.
Dinaa ko woon a gërëm ko. Ndax teraanga ay àddina bët la. Li mu def ni yombut. Am sab teraanga mën na ko toog lekk ko di be ginaar. Ba mu jeex te duma ci jot. Bu ma paree fi ma noppi dinaa ko yëkkati sama téléphone bi woo ko, sant ko, gërëm ko.
Bëgg naa bii.
Gis nga, xanaa gisoo bi am fante bi nii ci kanam ak ci ginnaaw.
Ay. Lii nga yàqoo. Ma jël bi.
Waaw.
Moo ko jëlee mbaa kër gi dina yëngu.
Yow doo ma bàyyi. Man de duma leen yeesi.
Yow kay lii moo tax kenn mënul gis Cheikh fenn ci biir dëkk bi. Léegi lii foog boo ko solee fu mu jëm.
Eh, bàyyi sa caaxaan.
Gaawal jaay ma, ma dem ba sax balaa ma fi fekk man.
Su la fekkee nag, yow xam nga ni Cheikh amul problème yooyu, il comprend. Ba pare li ma nekk di jaay nii yépp ci kër gi lay duggaat, yaa ma gën a xam.
Non, non, waxewu ma foofu. Yow Cheikh, man ak yow sax daf ñuy fiire. Daf la nopp ba du gis. Instant bi nii, maman bi muy toog tranquille sori la, arrangé wu ko, day yàkkamti ma ñibbi.
Yow yaa bon, noo xamee loolu?
Ah, nu ma xamee loolu nga may laaj? Yow, tu as vu comment ton mari te regarde? Kii daf la noba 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 dof, mais téye ko ak say fukki loxo. Parce que lii dafa rare de. Un mari qui chérit autant sa femme, qui prend soin d'elle, fësal mbëggeelam. Jàppal loo mën.
Yow bàyyi ma, foo fàtte sa bopp. Yaak Omar nag, ku leen gisul.
Ma puce, ce n'est plus comme avant de. Man de, fu mu toll nii, je ne reconnais plus mon mari. Fu mu toll nii, on a eu de ces problèmes. Bari dafa changé. Nekkatul ki ma xamoon. Bari liggéeyam bi teg ci en plus ñëw dugg suñu biir ménage, il n'a même plus le temps de me regarder.
Looy wax ni?
Maa la ko wax. Moo tax may dolli cere yokk ñeex nii di jéem a, xam nga, jéem ko perturber tuuti.
Mais yëngalaatal caax yi. Ma chérie, tu sais, routine ci mariage dafa jafee xeexal. Dangay jàpp ba mu dëgër. Ba fin temps.
Mais routine bi ñun rek ñoo ciy sonn. Góor ñi lu tax duñu casser routine seen sëy yi di séduiraat seen jabar yi? Waaye buñ la doxaanee mu neex, buñ la takkee li kooku daan ñu jaawale la ak meuble yi, c'est pas bien.
Ñun de lañ jël baaxee ñu muñal muñal rek.
Ah, man muñ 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 bi metti na de. Man xam nga ni duma bàyyi, duma bàyyi, duma daw. Damay continuer di, xam nga, bu ma ko bëggul sax sama yaay moom ci dul bàyyi. Sama yaay moom comme kuy sëy sëy bi moom, comme ku ne faax sama biir kër. Donc chaque jour conseil yu bees, astuce yu bees. Bu may xool si loolu, je suis obligée ma am courage.
Waaw, ça moom c'est vrai. Ba pare yow sax say goro bëgg nañ la ute ak man.
Waaye ñi ñu ngi ci yooyu ba léegi.
Tey la waalo gën a aay.
Lan?
Waaye yaay nag, kaay ma xamal la benn affaire. Dangaa tàmm ay gërëmaate trop.
Ay dara ci boppam moo buggul yooyu, gëmul yooyu, xamul yooyu. Jëlal nga ñaanal ko, man jabaram maa koy nangul ñaan gi, dinaa ko ko jottali.
Gis nga te naag sama mbokk mee nga xam te ni sëy bandi lay sëy. Goro bokkul, njëkk bokkut. Wala Yàlla mi ko lu boole di boppam nga sante ko sunu Yàlla, demal sëy sëy ba mu neex.
Yàq nga ko, naroon naa fee toog sax, mënoon naa la fóotal deuxième sumba. Parce que ki nga fi tudd, xaw ma Aminata, xaw ma man daal turam daal sam fi.
Foo ma di ko ñambaas ci wax bi, waaye fi mu dugg sama doom ji, bés mu jóge ci moom te jóg naa ci moom, nga xam ne boote ma ko sax toroganti naa ko.
Man de chance bi ma am mooy xëy na Cheikh lim may jàppale, mais sinon découragé naa bu yàgg.
Découragé jàmm Yàlla tere. Wuy ma, tey ngay gën a jàpp, tey ngay gën a xeex, jàppal ba mu dëgër. Ma ne la bul bàyyi benn yoon. Xanaa nag bu ñu sonnee dinañu bàyyi ñoom seen bopp.
Ah, doy na waar de. En tout cas yàlla na sa gémmiñ am barke.
Amiin.
Wuyu ma sax yow, kaa bi dafa doy, kaa indiwu la fi. Tànnal balaa moo xat.
Waaw, man kii la moo tax jikkoom neexuma yéen. Yow da nga bëgg xaalis.
Li ma yor daa baax te damaa bëri ay client, damay bañ nga ñàkk.
Dëgg la, ii ñàkk Yàlla tere ñàkk. Waaye yow.
Ok, ak saa.
Yow xam nga ni lii gisuma woon bii de.
Wàccoo di, mi ngi nii, xoolal bi.
Eh eh, bëgg naa bii.
Bi nu mu amee bëtt bëtt yu dijj yi nii.
Bëgg naa bii. Waaw, lu may seen nii moom. Yee.
Waxal rek bi ma la mujjee jaay ak bi bu dàq.
Bii moo dàq.
Ah waaw.
Mënoot xaar ma romb ndànk man.
Doo jël mënoti.
Yow man mënot xaw maa yóbbu.
Bi beneen genre la de.
Di dama ko mënote woon caabi réer ma. Ay man sama coow loolu guddi loolu ñu war a wër caabi yi.
Da ngeen a saalitoon caabi yaa ngi woon seen bopp lal.
Mënoot merci bëggatuma ko sax seen. Oui ma bii bëgg naa ko.
Ok, maa ngi ñëw dem. Da nga bàyyi sa yëfu yàq der yi nga fi nekkee.
Ay waay jëli
di fóot nii mel ni muy waxu rotation.
Dinaa fóot yàlla ma ne nga
Waaw, baax na, dem na.
Ok. Ba kale la def xale bi suñuy resam fit bi yëpp dem bokkut ma di.
Ba sama yaay di woo Kara di ko laaj sama natt bi ma teggi nii lépp ngir neexal sama sëy rek di wut sutura. Waaye jigéen da amul lu dul sagam. Garaaw sama jëkkër ji heure bu ñëwee di ma toroxal lii xaw ma kañ lay jeex tamit.
Moo nekk kaput de. Wante Yàlla xaalis ak ngi nii danga koy seen di ree, kenn du ko gis di mer. Barke yonent bi, kii maa ko bëgg.
Waaw mais Papis, mais Fall ci loo ne ba xaaroo ma lu yàgg rek, xam nga yëfu ultum jéere.
Booy sa cigarette waxuñu la woon dañ koy tere fii de si baar.
Ah saa man maay ultum jéere, man kenn du ma tere li may def. Wala ñu dem ci biti rek.
Waaw, c'est bon, c'est bon, baax. Lan ngay naan?
Ah man comme d'habitude rek saa yi man na wex rek. Ah man jabet bi moom saa yi dama koy daw. Sucre bi moom na tegoon na le comme d'habitude. Mais oui ba lu xew tey ba nga xaw a sedd nii nga nu mu demee noonu ah?
Booy tey la lan?
Tey la samedi lan la?
Xam naa ne tey la samedi.
Waaw.
La date d'aujourd'hui laa lay wax, on est le combien?
Saa yow. Baa li ma la amel moo tax tey jii nga may tegal métit bi nii. Man nee naa la soirée tey bi dama bëgg a gérer sama bopp. Li ma la amel man dinaa ko dajale, bu heure fay jotee dinaa la fay jox la li nga moom.
Booy yow li nga ma amel da nga ma ko mun fay. Ah da ngay jaay sa bagage yi fay ma.
Waaw man yaa ngi may tiital de.
Oh booy li nga ma amel xamoo sax mu toll. Moo sonn.
Waaw wax ma lan moo xew, man lan laa fàtte lu xew.
Ay dara.
Waaw.
Booy tey mooy sama pire journée. Ma dalee dund ba léegi musuma dund lu ñu mel.
Waaw.
Booy Fanta.
Waaw.
Booy Fanta moo ma oo ba mu ñëw amul lu may wax. Bu ma yegsee ci lieu de rendez-vous bi la sama yaram sumeeku.
Waaw.
Booy Fanta neen dañ koy may benn cousin am. Booy ak man ak Fanta luñ dund yëpp. Man ak Fanta fi ñu jaar. Fanta lu nekk muñal naa ko. Fanta musuma ko sonal ci dara. 5 ans de relation man ak Fanta ñu koy dund. Fanta tëb mu ne dañ koy may benn cousin am. Et sans hésitation nii la ma ko waxee.
Waxoon naa la ko. Saay lii yëpp man bettu ma, man xamoon naa ne booy bi dina la def lii. Gis nga booy da ngay leen di njëkkantu araftu leen nga teel leen wor ndax ñoom ay workat lañ. Booy da nga leen di wan ni ay kilifa.
Yaa leen moom.
Non, yow loolu. Cu ak 35 bu leen. Ah bon? Waaw, mais def leen tànk nag. Non, waxtaan bi li muy neex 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 yépp, waxoo ci Ali Kalaj bi. Li ma intéressé man, waxagoo ma ko de. Waa ji ñaata la la jox? Arrêté. Ah.
Waaw, man tamit, est-ce que man lu ma yuuxu ba daa restaurant bi ñëw? Aïda, yow nii rek amoo benn éducation. Yow xanaa balaa ngay laaj ci ñaata lañ ko jox, nga bokk moom mu toog, ah, jéem a digérer chagrin boog sax nga doog a wax.
Bu ko def.
Aïda, amoo éducation, jikko neexuma dara.
Kii waxuma la manque éducation sax. Parfois je me demande est-ce que kii am na xol wala mu yor xolu xeer. Aïda, yow xanaa da nga fàtte Papis? Def nañ 5 ans man ak moom. Man nag xam ngeen lu ma jaaxal. Waa ji, est-ce que liggéeyu
Ay, arrêtel Fanta. Liggéey fa? Ah, yow Fanta, ça fait plus de 3 mois yaa ngi gisante ak Ousmane à l'abri de tous les regards indiscrets des Sénégalais, nga ñëw naan dafa liggéey. Non, wax ma leneen waaye.
Aïda, yow lan nga bëgg a Aïda, Yow, est-ce que xam nga bu ma duggee ci sëy bi, yow ak sama yaay yéen a tax.
Bàyyi sa xel bi ngay fowee. wax ma leneen. Wa et alors?
Tey nga taxaw fi di ma def sa discours.
Léegi nag Ah non.
Aïda, changé de yow.
Yéen a ngi yuuxu di. Restaurant la nekk di.
Nu ma neex lay Maa tay.
Yéen a ngi wax ci kaw. Yow moom da ngaa réew. Say wax.
Dama ne papi, su nekkoonte ne da nga ko bëgg, doo génn ak Ousmane di ñu ko nëbb. Arrêté. Ousmane moo tax bi mu ñëwee dégagé na ko magnifiquement. Et puis sax yow Papis moom yorul, yónneewul warugar ba pare bëgg la sonal. Waaye amal jom waaye yow.
Ousmane de dinaa ko sëyal, waaye yéen ñaar ñi samay doomu ndey ngeen. Xam ngeen ni Papis moo dee ci sama xol bi, loolu leer na leen. D'ailleurs sax rakkam démb mi ngi may message, nee na ma dafa feebar, dama ko yërëm, le pauvre.
Billaay ndeysaan, c'est l'amour. Sa maam ne daan na wax naan ñàkk rek day coono loxantuma laal tooñ.
Dafa feebar.
Perdre l'amour de sa vie pour l'argent moom, c'est vraiment dommage.
Yow feebar na dee nga naan ma la. Yow ay yow dimbali leen ma waaye.
Yow da nga tàmm yii, man xamoon naa lii na la dal, ngay nekk fii di dund ay joli cœur, ay dama la bëgg ñee.
Ay dara buy lan?
Ma ni Ah waaye ban wax ndànk, man damaa lijjanti nit ñi, man damay wax, man xàcc dóor mu dal ci digg bi.
Ndànk.
Aw ma ay nekk fii di lem-lemal ak di jéem a jaar fii. Non, non, damay wax li may wax.
Waaw, baax.
Gis nga man maay booy sama jabar, dama xëy buubal ko ay bagaasam, génn ko ca biti. Mais xoolal, moo ñëw dugalaat ay bagaasam te kenn wax ko ko. Waa mbedd beeg oustaz beeg ñëpp di doon wax laa raafale ñoom ñëpp, ne leen génn leen ci seen yoon neew ci wala leen métti.
Oh boy, mun ma ko, dama ko bëgg. Man su ma la ooyee fii nii pour am ay solution moo tax ma woo la. Ah, waaye waxuma sa ay feru xatiir yi ngay teg nii. Boy, Fanta dama ko bëgg, je l'aime te bëgguma ko ñàkk.
Ah, man de fi mu ne nii man am naa solution de. Xaw ma nag ndax loolu yow di nga ko mën defam déet.
Bonne solution la.
Léegi xam nga ñu def, xaaral, kaay kaay kaay.
Eh yow booy, da nga dof wala mu la jàpp? Eh booy, loolu du ma ko def.
Man daal wax naa li ma lay wax, ah, boo ko mënee def appliquer nga def ko, récupérer sa maay booy, ndax man leer na ma ni booy bi yow la bëgg. Tey jii ki muy sëyal nii, wóor na ma ne ay parents am ñoo ko teg choc mu dugg ci, mais bëggul waa ji, yow la bëgg, yaa ne ci xolam, mais récupérer ko.
Booy, loolu on n'en disconvient même pas, mais instant bi le coup est déjà parti. Booy bi wax na ay waxam ba pare.
Yàlla yàlla bay sa tool. Ah, Papis dafa war a toog fi nga xamante ne fa la dooleem yem, mooy maanaam may ga yi may gis, boo yorul doo dem restaurant 5 étoiles. Ah, bu leen ma sonal. Ah, et puis xam nga lan la sax nag, yow wax ci yëpp indiwu ma fi intéressé wu ma. Waa ji ñaata la la jox? Dama am mariage bu may organiser. Ah. Ah, gaawal waay.
Naa ne lii bu ma ko ko waxul bu tëddee du nelaw.
Day dee.
Sonn man.
Ay benn baax. Ousmane indil na ma 7 millions ak caabi bi ngay gis.
Ah, jàng macha Allah, et puis teral na la kat. Ah Aïda.
Yow lan ngay taf ay gémmiñ?
Lu ma dul taf gémmiñ.
Yow war nga wax loolu yow.
7 millions yi moo tax may taf gémmiñ ak caabi oto.
Fanta, 7 millions yi mu la jox ak caabi oto bi danga ko mérité. Nii la góor day am njëriñ, waaye mel ni sama bos. Al ma ñëw ma bàyyi ci kër gi. Non, kii ni ma ko jéppee.
Ay man di. Aïda, yaa nekk nii, yaay wax nii. Aïda, yow bañ la xamee ba tey puusoo paasoo, yaa nekk di def sa discours bi. Waaye yàlla baax na.
Ma benn affaire dafa am. Dof dina dof te ay mbokkam duñ ko xam, waaye kii loolu moo ko dal. Yow wuy ma, Ousmane bëgg na la, nuroo ko lu bëgg de jànk mbaa di nga ko sëyal.
Fanta, mérité nga lu ëpp 7 millions ak caabi oto. Lim la jox nii bu mu tax mu def la jaam de, parce que nous sommes des reines. Et puis xam nga lan la, ku la mayul jàmm nga teg ko ni tege. Un de perdu, 25 de retrouvé.
Da nga bëgg bàyyi mu nul quoi. Gis nga potu meew mi kenn dajjeegu ko, te potu meew mi sa potu meew la. Newoon naa la nga mos boy bi, boo ko mosoon tey jii yëpp du la ci fekk. Waaw, yaa ngi nii nag léegi waye di Doo nangu tey jii benn waaba jibba jóge fee ñëw récupérer sa boy bi. Boy bi tey jii boo dajji woon potu meew mi, waa ji bu ñëwee du fa fekk dara, nada, tous, dara du ko fa fekk. Loolu day tax nga mën récupérer sa boy.
Yow loolu mooy solution, loolu nga may xelal.
Ah, man de loolu laa am comme solution, loolu laa la mën a xelal. Boo ko mënee def baax na, boo ko mënul def nag saa yi ma bàyyi la ak sa bopp nga xam looy def. Est-ce que ay fiil looloo fi ne de, amul leneen. Sa misère gi ngay bàyyi booy doo dund ak ñoom di misère, da ngay dund wan leen ni yaa fi ne, yow la. Kañ nga doon ragal yow? Ah saa yow man xàmmeetuma la de.
Xew mi nu muy demee?
Xew mi daal nii laa bëgg mu demee. Xam ngeen ma, damaa bëgg lu simple, lu sobre, loo xamante ne pas de mumbaay nii de rumbaay. Yéen ñaar nag laay waxal, lu simple, takku jàkk. Xam ngeen ne aw ma xarit, yéen ñaar laa am. Ngeen ñëw dar ma toog sama wet, nii laa ko bëggee, dégg ngeen.
Ma chérie, moi je suis parfaitement d'accord avec toi. Dëkk bi fu mu toll nii fu simple moo xew, lu simple classe. Yaa ma gën a xam, jox say invité nu lekk ba suur, amul ci mbir, amul cambar.
Yéen arrêté leen. Eh, bu leen ma yàqal ah.
Yow yaa war a arrêté, yow yaa war a arrêté. Donc ay nag boo moytul dinaa la ko dinaa la buux nag. Eh, teg la ci nga naan li.
Mariage intercontinental laa leen di tegal nii de.
Waa.
10 yére. Lendemain dañuy tànn bee. Dañ koo nar a ba Dakar ba Thiès nga naan lan. Et puis sax xam nga lan la Fanta, ma wax la. Xam nga da nga nooy bopp. Na nga fexe ba waa ji bu mu la sàcc. Amal fu lay toog ndax dafa am programme bu ma la organiser te bëgguma lu ma yàqal. Et puis sax xam ngeen lan la. Ma des wuy ma dama xiif. Nañ lekk ba pare.
Kii moo talal ba Caaja Njaay mu mel ni bàjjenu gox nii.
Fi wax yëpp
ay ca mel ni bàjjenu gox nii.
Merci.
Bébé, Mama, mon amour, Momar kaay ndekki. Oui, pare naa.
Waaw.
Dëgg la, waaye sa yeewu lan la?
Jantal.
Waaw, dafa leer.
Mais tu t'es fait très belle.
Chaque matin bi ma lay xool sama xol bi day gën a sedd. Damay xam ne bu Yàlla teral na ma de. Xanaa du maa tebbi as.
Est-ce que xam nga leen na?
Oui.
Man leer na ma ni man maay doon jëkkër bu njëkk a porter plainte jabaram.
Déedéet kay.
Si, parce que yow xam nga j'ai le cœur fragile.
Si.
Te yi nga may wax nii dafay neex. Est-ce que xam nga crime de bonheur yaa koy njëkk a def fii ci Sénégal?
Bébé nag kaay ma wax la benn affaire de. Xam nga ne bànneex day guddal fan. Di bellil yaram. Fii kenn du fi dee. Yow kaay nga jël foos. Yow li nga liggéey démb. Waaw, maa la wax lii noonu ndaxte ndigg du fen de.
Ah bon?
Non, ndigg du fen.
Liggéey nit.
Maa la wax li.
Mais ba kontaan nga samay ñamax ñamax, samay ruq ak samay kon yooyu kontaan nga si.
Bébé loo def neex na ma.
Kon dootuma waxaat. Mais attends.
Oui.
Ni nga dressé table bi neex na ma trop. Waaw.
Yaay borom. Xam nga waykat bi dafa ne lu mu saf ku macc nga xam. Xale bi li mu wax sax xamu ko.
Waykat boobu réew. Maccu jàmbur lu ci yoonam ah.
Yow xaaral ma puusi sax si xam la.
Sénégal nag xam nga lu ñu war a def. Danoo war a ubbi université. Suñ ko ubbee yow lañ koy teg sa loxo nga jàngal jigéenu Sénégal jonge.
Malick.
Oui. Ah. Sañ seete nga de, fan nga jëm?
Je vais au mariage.
Ah. Mais tu es très belle là.
Merci.
Nee naa la yii moom sa affaire la. Mais au moins xanaa di nga ndekki ak sa jëkkër balaa ngaa dem.
J'ai pas le temps, dama yàkkamti en fait.
Mais vas-y, viens, viens, bàyyil sa yi ngay def.
Yow ndekkiwu ma nga naan ma viens. Malick, même ma jàll waaye dama yàkkamti.
Aïda, chérie, chérie, lii moom duma ko nangu eh. Sa tay baas bii ngay génne di ma romb di dem. Toogal ak man nga ndekki ak sa jëkkër balaa ngaa dem, après je te dépose.
Yow xanaa doo dégg.
Ñëwal, wàññiwul la dara.
Aw ma jot, doo dégg xanaa. Heure bi war na fekk ma dem bu yàgg nga bëgg ma sonal ak ay ndékki. Looy ndékki? Du yàggal ndékki waaye. Dama yàkkamti.
Man daal Léegi damay nangu ngay toog ni ngay mel nii daal di ma romb di dem rek. Aïda. Mais écoute-moi au moins, chérie Aïda.
Aïda. Elle est partie. Dem na. Oh là là.
Neex na.
Neex na, jox ma café gi bébé, neex na.
Nga rees ak jàmm. Waa, dis-moi. Bébé, ba fàtte woo tey la mariage Fanta bi?
Fàtte?
Waaw.
Yow loolu du ma ko fàtte. Su ma ko fàttee yàpp la sax la. Nga xottil ma trois pièces. Nga war a solu ba rafet. Ma solu ba rafet. Ñu daal dem xew ba.
Maa la wax lii.
May def sama aller ak retour. Nit ñi xam ni ton homme est là.
Dëgg la, dëgg lool. Eh bébé, li dama ciy def dara.
Dara comme lan?
Bébé, dama lay may pooj ñi, tàccul tàccul tàccul.
Danga may fecc?
Waaw bébé.
Ak ñëwal.
Cay mbëggeeloo nga may jooyloo, ki la bëgg nga bëgg ko, foo ko def? Eh fii ci biir xol bi, fii laa ko def. Réew mee ka neex, ñu naan dama manqué, nga may jooyloo.
Ay ma lay jooyloo.
Non, maa fi gën jëkkër, non foofu toj daal.
Est-ce que xam nga dama fàttali woon ni fecckat bu mag nga.
Maa ngi nii.
Ah.
Dëgg du neex.
Léegi nag saa yoo may tàjjalee ci ndékki, day ma feccal bébé.
Yow nee naa la bëggal rek, yow li nga bëgg si laay dox suba ngoon jot. Ku mu naqari nag nga taal sa gaz maam nga toog.
Yaa ngi toog. Bébé, néeg bi yow tamit bari na saxaar de, yaa ngi tux rek. Bébé, yow laay waxal de, xoolal instant bi yaa ngi nii di lox, munoo sax sa bopp dara.
Ana am?
Ah, mi ngi ci biir.
Am am. Indil ma sama bouteille waay.
Monsieur na yow munoo bàyyi xale bi ngay yónni ay bouteille de sàngara. Xale bi li nga koy yónni dafa baax ci moom yow tamit.
Sama doom doo ma wax nu ma koy yare, yaa ngi dégg? Xale bi maay bàyyam, lu mu bëgg ci moom moom laay def. Te du li laay wax di xale bi kii dafa xam ndax butéel bi sàngara moo ci nekk am déet. Xam nga seytaane yow.
Waaw, bàyyi ma toog tàggal la moo gën. La bàyyi.
Amatuma sax envie, bàyyi ko.
Toogal ma tàkkal la, nga naa ma ay amatoo benn envie. Waaw. Yow eh.
Eh, bàyyi ma.
Mais bébé, lii mooy lan? Lan mooy sa problème? Dafa jar ngay gédd di dem nar a dem si biti fi mu toll nii, xaawee ci sama sutura, nekk ci mbedd bi di tux rek, lan la?
Fii sama kër la, yaa ngi dégg? Fu ma neex lay tux, heure bu ma neex lay tux, lijjantiwuma kenn, ferejewuma kenn man, yaa ngi may dégg?
Waaw bébé, je sais que ne fii sa kër la, looloo tax ma bëgg nga rester fii, nga toog jël say affaire wala ma laal la andi cuuraay bi nii, defal lay pas de danse yu toj, kër gi jëm kanam wala neexu la.
Waaw.
Yow la am, yow tamit waroo di comporter wu nii.
Lii moo tax nga neex ma.
Amul benn tendresse accolade kiss. Saa boo yeew bëgg a daw nga xalaat fees. Li la dugal ci sëy bi génnewu la si, ñi la dugal ci sëy bi topp ñu la si. Ki takk waa ji nekkul moom moo takk sëy bi, génne la sarax pour mën a doxal say mbir. Waxoon na ko dina la wax lépp ci biir, yaa ngi ci biir sëy bi. Yaa ngi ci biir sëy bi. Amoon nga chance bañ ko def, mais nag mujj nga ko def, rëccu de fekk mu wees.
Xorom la may saaf, ndox bi may naan kaani la may saaf. Man dara safatuma, dundu gi neexatuma. Hey, sama xol jeex na, ñun ñaar ñoo ko sekkoon ca ba ñuy door.